Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Li tax ñu ànd ak ree, dama xam ne signature démb bi daal, kenn ku nekk lu ciy sa cër daal jël nga ko ca Yàlla. Gars yi, maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax nag, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Yéen ñi abonné ci Gaston Production, gars yi, gis nañ liggéey bi ni ngeen ko bëggee, macha Allah. Gis nañ ne démb bi ñuy direct lambu Maam Cheikh bi, presque mën nañ ne trois combats moo des wala quatre combats, mais dañu taal direct bi rek, très rapidement direct bi yéeg 7000 personnes. Macha Allah, yaakaar naa ne loolu nag bëgg liggéeyu Gaston Production la, loolu topp Modou Anta ak Lambalogue la, loolu topp équipe bu Gaston Production bi la. Te yaakaar naa ne nag ñun ñoo mujjee direct, parce que lamb ji jeexoon na ba pare, ay 3 4 combats moo des. Kon nag loolu ñu ngi leen ciy bëggee, di leen ci siyaar, di leen wax ne leen ni ngeen ju wóoloo, incha Allahu rabbi, noonu la ñuy continuer ak yéen liggéey bi. Lépp lu leen di bëggee lu nekk dinañ ko def. Démb nag Sa Thiès la woon ak Zarko, bërki démb ñaabu ndaw la woon ak Ama Neex. Loolu la ñu war a waxtaane ak détaillé ci am. Modou Mbaye, wax dëgg Yàlla, chaque jour les grands monsieur, les grands maîtres, suma waa ji, man comme li may wax gain idole nga ci man bàyyi billaahi. Te démb wonewaat nga affaire des professionnels, démb wonewaat nga ne métier mi nag loo ciy gën a yàgg, expérience bi gën a yokk. Métier mi loo ciy gën a yàgg di gën a maîtriser pax yi ak yenn bagage yi. Macha Allah, démb géré nga ko. Te démb munoon na déborder, débordement amoon na, yeneen munoon na am, mais géré nga ko. Chaque jour noonu nga koy defee. Baye, félicitation sa tooma, kontaan na ci yow bu baax a baax a baax. Des fois nag, comme li may wax, ma jekk saa yi wax gars yi dagg envoyé la, comprendre nga ne la booy bi dalaa yeb nangam nangam, des fois sax mu xaw la metti. Mais comme li may wax chaque jour rek, li may wax ci yow lu baax moo ëpp fuuf, te Yàlla xam na ne li ma la yéene xam naa ko, parce que kenn sexalu ma lem ma ne gain bii mooy sama idole, moom laay roy rek ci làmb. Loolu kenn sexalu ma lem ma koy wax. Kon félicitation démb. Père, maa lay nuyu bu baax, sama copain Modou Anta. Yàlla xam na ne une minute laa la may. Loo waaye yow loo bëgg a wax sax, Modou Anta? Père Bécaye, maa lay nuyu bu baax, di la ziar. Gars yi, très rapidement ñu dugg ci affaire yi. Ah, incha Allahu rabbi, dimanche la Sa Thiès ak Zarko, dimanche la Sa Thiès ak Zarko. Mais avant loolu dañ leen di andil combat yi nga xamante bi nii moo ca am, muy combat yoo xamante bi nii combat yu neex la, yoo xamante bi ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Waaye aussi tamit MK, maa lay nuyu bu baax a baax, suma waa ji. Gars yi, billet yaa ngi nii génn na. Découverte mooy 5000 francs la ko Baye Ndiaye def, couverte 10 000 francs, annexe loge 20 000 francs, loge officielle 50 000 francs. PPV bi seen affiche lay daw. Dañuy teel a crypté li nga xamante bi ni mooy direct bi, teel a dugg ci PPV bi 100 %. Loolu la Baye Ndiaye wax. Waaye aussi tamit Sénégal fii 6000 francs la. Yéen ñi nga xamante bi ni yéenay jënd PPV bi, yaakaar naa ne instant yi nii képp ku teel a jënd rek dina la gën a arrangé pour nga gën a mën a nekk en l'aise, gën a mën a teel a seetaan làmb ji. Moo gën nga bàyyi ba ne suba la wala ginnaaw suba, waaye la ba ci jouru làmb ji ngay jënd nag di woote naan dugguma, adhéré wu ma, nangam nangam, muy metti. Teel leen a réservé seen code pour mën a seetaan làmb ji. Gars yi, Sénégal fii 6000 francs la. Boo amee 6000 francs di nga seetaan yow ak sa waa kër yépp. Loolu la ko Baye Ndiaye def, wala loolu la ko Buzz Pro def, borom PPV bi. Waaye aussi tamit diaspora mi ngi nekk 13 euros 99. Yaakaar naa ne loolu la, parce que Baye, wax dëgg Yàlla, li tax ñuy wax ci ay journée am, ñun bàyyiñu benn journée wu promoteur, mais moom nag da cee raw, parce que jouru làmb man ak moom duñ ci am xaar ma Yàlla. Damay boole ki may booleel, ma ñëw mu jox ma li nga xamante bi nii mooy sama ay accréditation, ma dem defi sama liggéey. Man aussi tamit bu ma ko waree liggéeyal, du ma ko xaar ci dara, damay dem liggéeyali ko ba le jour si may xaar li may xaar. Gars yi, premier combat bi, Fils de Mbaye Guèye moo koy bëre ak xale bi nga xam mooy Bébé Ama. Deuxième combat bi, Boyka moo koy bëre ak Fils de Tigre. Troisième combat bi, Baba Jaxal moo koy bëre ak xale bi nga xam ne mooy Caatu Piol bi. Quatrième combat bi, Alioune Seye Junior contre Bari Bari. Cinquième combat bi, da ngay am Kirikou ak ki nga xamante bi nii mooy Ibou Afia. Waaye aussi tamit da ngay am Malo Sera Sita bu Ngor, da ngay am Double Moteur ak xale bi nga xam ne mooy Ñang Baalo, am Sa Thiès Zarko. Gars yi, ma xool affiche bi ni mu demee nag. Waa côté bi, waa droite bi, ñoom ñëppay daan.
Wala ñoom ñëppay daanu, waa gauche bi ñëppay daanu, wala ñëppay daanu, wala pattal day am, wala comme ni mu demee woon ci Ama Baldé Franc noonu lay demee waat, benn côté bi yépp daan benn côté bi. Loolu nag Yàlla xam, droite wala gauche. Loolu nag secret la boo xamante bi nii sunu borom rek moo xam li nga xamante bi ni moom la ci namm. Waaye nii may waxee yow, Badiane Production mooy woote. Dama ko doon woo di ko laaj journée bi, incha Allah rabbi. Très rapidement rek ma dugal ko. Badiane, très rapidement rek, maa ngi la doon woo pour di la laaj sa journée bi samedi, incha Allah, le 21 juin, kan ak kan la? Yaa ngi ni en direct Gaston Production. Très rapidement, une minute rek nga jàllale programme bi, acca.
Waaw, auzu bisimilah wali wali Yàlla. Ginnaaw bi sant Yàlla bi ci yonent bi, sant Serigne Touba, sant suñu waajur yëpp. Di ñaanal waa ahlu làmb yëpp. Di ñaanal suñu mbokk promoteur boobu wàññeeku bu barki démb.
Waaw.
Xare ko.
Waaw, ci laa jëm si woon. Alpha Seedo Production.
Alpha, waaw, vraiment ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, suñu borom moo àgg leen ndawam àjjana.
Allahumma amin.
Parce que amaloon na Sénégal njëriñ quoi, ndax boo nekkee xale ci dëkk bi di jàppale booy si làmb.
Vraiment. Macha Allah.
Dëgg na Yàlla xajoon na fi daal, te Yàlla kenn mënu ko coow moom.
Macha Allah.
Nga koy ñaanal suñu borom yërëm ko.
Ayca, samedi loo woote?
Samedi, waaw, maa ngi woote arène nationale, Caatu Ndakaaru. Écurie Fass. Fils de Bombali.
Fils de Bombali.
Bu Pikine, waaw, Fils de Bombali, waaw, ndax Fils de Bombali li tax mu dugg mooy dama taxawaloon Caatu Ndakaaru ak Ndumaar.
Ndumaar, waaw.
Yàlla dogal, Yàlla bi dara tawul, dogal Ndumaar feebar, ñu ngi koy seet di ko masawu. Ñu joxoon ko avance, defoon suñuy kii ak moom yëpp ba pare. Yàlla mi dara tawul, ñu nekk suñu dëkk, ñu woo ñu téléphone ne daa feebar. Biñ ñibbisee, biñ jógee boo ñu ñibbisi nag, ci lañ dem waxtaan, fexe ba décroché Fils de Bombali quoi.
Ok, loolu am na solo. Billet yi ñaata la?
Billet yi 2000 francs la, entrée bi ci loose 5000.
2000 francs, 5000.
Waaw.
Ayca Badiane, kontaan naa ci yow. Ayca.
Bu baax a baax a baax.
Ayca, jaajëf. Kooku mooy Badiane Production. Yaakaar naa ne jàllale na li nga xamante mooy samedi le 21 juin. Léegi ñu ñëw dimanche le 22 juin. Gars yi, li xew démb moom la ñëpp di waxtaane, diggante Sa Thiès ak Modou Mbaye, waaye diggante Zarko ak Sa Thiès. Làmb nag bu tollee fii, gars yi, lépp ngay gis. Li tax lépp ngay gis mooy mbër yi dañuy soppeeku ci seen biiru seen bis yi, moo xam signature wala jouru làmb ji. Moo tax ku leen ciy natt ku nekk da ngay réer, parce que mbër yi ñi ci xam ñu bëree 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 bëri, man de wala ñi ma ci xam amuñu problème te soxoruñu. Te yaakaar naa ne aussi tamit ay nit lañ ñoo xamante bi nit ñu conscient lañ, waaye da ci am bis boo xamante bi ni booy ñëw ak programme bi ak xabtal yi ak rax yi nga xamante bi nii bokkul ci yow, parce que nitu kese Modou Anta muy dem ci signature takkul naanul, ñëw toog rek, Modou Anta kese lay doon. Waaye boo ñëwee takk sangoo def ay affaire, faaw nga rax, faaw nga am leneen lu la ganasi. Kon Sa Thiès, wax dëgg Yàlla, gis nan ses bi xëy na bëggee ko woon noonu, sama xalaat quoi, parce que boo ko seetaanaatee di nga xam ne bëggee ko woon noonu, parce que yow Modou sa waay la, yow waayu Modou nga. Te Modou aussi tamit am na nu mu tuddati, compréhension. Wax dëgg Yàlla, comprendre na la, parce que comprendre la moo tax signature bi yegg te kenn ñëwut. Ku ñëw di ci dugg danaa leen bàyyi leen ñu continuer, mu continuer yëfam mu yegg. Waaye aussi tamit saa gën a la xoolaat booy ñëwaat signature aussi tamit, dangar ji tàng na lool Sa Thiès. Wop wop wop, man li ma jaaxal mooy bu ma koy jël interview ak bu ma ko fekkee këram ni mu mel ak démb. Non, Sa Thiès, xàmmeewu ma la démb de. Lii lan la? Ba jàmm la, Salif? Ah, yow kay lépp loo def Zarko wala lu la def Zarko, lu la Zarko def moom nice. Waaye nag bul dugg ci yeneen gars yi. Mais aussi tamit kenn xamul lan la quoi, kenn xamul lan la, duñ ci détaillé bu baax a baax a baax. Mais en tout cas Modou duñ ne dañ koy masaw, parce que ci biir liggéeyam la, ci biir liggéeyam ci la ko lépp yi fekk. Nan ma dégg ci nopp bu baax bi nag, le fait que dan ne duñ la masaw, parce que ci biir sa biir liggéey ci la la lépp di fekk. Mais comprendre nga te def nga sa liggéey ba mu war, parce que métier mi nag ëppal nga ci 10 ans. 10 ans nag expérience bu doy la, te yaakaar naa ne ëppal nga ci 15 ans. Kon wax dëgg Yàlla noonu lay demee. Léegi ñu ñëw ci combat bi très rapidement. Gars yi, première signature bi dañu gisoon Sa Thiès xaw a ndaw, Zarko yokk. Deuxième signature bi démb, Zarko dafa wàññeeku, Sa Thiès yokk. Lan ngeen jàng foofu? Ci biir signature bi aussi tamit, Zarko moo mujjee ñëw, moo njëkk a dem. Ba mu njëkkee dem aussi tamit, ca buntu ba am na lu fa xew. Du ma ne kenn def na fa lii, parce que wax dafa jafe. Am na lu ñu sotti ca buntu ba bi signature bi jeexee, lu xeeñ a xeeñ a xeeñ, am na lu ñu fa sotti. Xaw ma ku ko fa sotti nag, parce que fekkuma fa, waaye biñ ko sottee ba pare ñëw naa gis. Man lu may wax day leer, damay assumer. Sa Thiès nag bi mu ñëwee jaarul ca buntu ba, dafa tëb miiru 2STV wàcc dem ñibbi. Ndax tëb boobu noonu Tegtal la, ndax tëb bi lan fa sotti lay daw wala lan la, ndax ay miime la ko yaakaar wala lan ak lan, wala tegtal la ñu ne ko bul fa jaar. Kon nag combat bi déjà fii la commencé. Encore une fois may waxaat ñu gën cee jëlaat ay matukaay, jël ci ay mesures jouru làmb ja. Surtout ñoom ñaar nañu fexe ba buñ daje ci digg géew bi, parce que daje ci digg géew bi des fois day am. Li tax day am, gis naa ko benn bu dul ñaar, caatu piyool bi gis naa ko bi muy bëre ak Zos numéro 2. Gis naa ñeneen ak ñeneen ñu dul benn ñu daje ci digg géew bi, parce que li koy waral, kee day ñaan dugg dem bay waaj a génn, superviseur bëre yaakaar ne kii génn na, mu may adversaire am, wala du ko xàmmee, adversaire am dugg, ñu daje fa. Te buñ fa dajee xëppante mën na fa am, wala buñ tëbandoo dugg ci biir bukaa mën na am, te bukaa boobu bu amee, Yàlla tere, xam nga infraction mën naa am. Yaakaar naa ne aussi tamit nañ ci gën a jëlaat seen ay matukaay. Te wax dëgg Yàlla, la police nationale, man kontaan naa ci ñoom, parce que seen liggéey jom la, fulla la, fayda la. Luñ la xam-xam xam-xam xam, bu ñëwee dañ lay teg ci yoon. Maa ngi nuyu accident ndaw bu baax a baax ak ñeneen ña fa nekk ñëpp, commandant yu suma gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, policiers yëpp, parce que nag dama ci am ay fans, am ci ay soppe yoo xamante bi ni macha Allah, wax dëgg Yàlla suma ay waay lan, maa ngi leen di béggee. Léegi combat bi, ma ñëw ci combat bi directement. Sa Thiès Zarko, pied gauche, pied gauche. Zarko nag des fois ñaari pied yëpp da koy jiital, muy droite wala gauche. Waaye bu jiitalee gauche, Sa Thiès jiital gauche, arbitre ne pip, génn seen diggante, round d'observation 5 minutes, astaghfirullah, 5 secondes wala 10 secondes. Man leer na ma naññ ne Sa Thiès day ñëw, leer na ma naññ, parce que maanaam ndox du bàyyi yoonam. Waaye bu ñëwee lan la fay fekk? Tey bu ma andi woon Sa Thiès, bu arbitre bi sifflé round d'observation bi 5 secondes wala 30 secondes, damay mépp Zarko dox ci kawam. Bu ma doxee ci kawam, Sa Thiès am na gauche droite yu muy dóor, parce que combat bi waru cee wut xeex bu rafet, comme ay xeexu Boy Niang direct, comme ay xeexu Modou Lo direct, comme ay xeexu Gris Bordeaux coup direct, non. Parce que ki muy bëreel Sa Thiès, pour nga am li nga bëgg ci combat bi, il fallait que nga jaxase Zarko avant ngeen di bëre. Ni nga koy jaxasee, bu arbitre bi sifflé ba nga léemu round d'observation 30 secondes 15, dalal ci kaw Zarko. Te ci biir dal ci kaw Zarko bi, bul songoo ak moom, mépp ko nga xeex gauche droite, tell tell comme yow ak nees, tell tell mu dal, tell tell mu dal biir foofu noonu. Direct sax mën na faa dugg, comme direct bi nga dóor rëg-rëg, parce que rëg-rëg dóor nga ko ay gauche droite jaxase ko. Waaye bi première chute bi amee ba ngeen dellu si waat, dóor nga gauche droite, rëg-rëg miime di ñëw, nga dajeeg moom benn crochet bu dal direct pang. Yooyu aussi tamit dina bokk ci li lay may combat bi. Boo ko dóoree Zarko, bu Zarko jaxasoo, bu yooroo di ñëw, da nga koy gis, mën nga ko rëppeel quatre appuis. Même boo ko dóoree bu jaxasoo, mën ngaa daw songi ko. Boo ko songee yegg ca geño go, xañ ko ngemb. Maanaam tranquillité bi Zarko di am ci biir géew, Sa Thiès moom nga koy xañ. Dèjà maanaam ci signature yi gis na ni nga dominer ak ni nga def, loolu nga xalaat ne moo lay may ndam. Waaye ci biir géew ba da nga koy répété waat. Zarko tranquillité bi balaa ñëw, yow jaxase ko, daan ko, dem ñibbi. Lii ma la wax, faaw nga def ko contre Zarko. Bul ñëw di teey comme sa diggante ak Eumeu Sène, non. Ba arbitre bi sifflé ba nga def li ngay war a def, dalal ci kaw Zarko, dóor ay gauche droite, xeex bi gàtt gàtt na mat 30 secondes wala 40 secondes wala une minute boo xamante bi nii weccoo lay doon. Foofu bu fa kaw amut, foofu bu fa kaw amut, yow boo miimee daw jàppi Zarko, da nga koy xañ ngemb comme ni nga bëree ak nees. Boo ne coppet yegg ca defantiru ngemb la, mën ngaa faqat, mën ngaa wéyale, mën ngaa ëñ comme yii nga xamante da nga koy def, bal yi, bal lalli. Boo balee lalli aussi tamit mën nga ko def, mën nga plaqué. Yow bu ñu àggee say tànk da ngay bëre, yow Sa Thiès, bu ñu yeggee sa kaw da ngay bëre, yow bëre dawoo ci dara. Kon nag yaakaar naa ne lii mooy sa fort pour ci combat bi. Bu dee Zarko, Zarko combat bi yëpp mentalement da nga ko dund yow ak Sa Thiès, parce que bu njëkk ba xam nga li la ci rayoon, te bu mujj bii nii yaa ngi koy moytu bu baax, ñi ngi koy gis ci mental bi. Parce que signature bu njëkk ba, bu la neexoon bi mu la dóoree yoroon nga béjjën, te tey bu fekkee ne béjjën boobu dal na, làmb ji du am. Kon yaakaar naa ne foofu dawal nga compréhension aussi tamit, comprendre nga, te aussi tamit sa mental yee na la, parce que nit saa buñ la dóoree boo xalaatul rek da ngay fay, mais boo xalaatee doo fayu. Deuxième signature bii mooy bu mujj bi. Sa Thiès ñëw na andi fa mbuusu kaani sànni ko foofu yëpp, maanaam xuloo yi bari na, dégâts yi bari na, waaye ba tey yaa ngi ànd ak conscience tranquille. Bi signature bi jeexee, bi ngeen nekkee foofu, police yi daw ñëw yooyu noonu, Zarko da ngeen a wax tuuti, yow nga génn buude daw génn dem ñibbi. Kon am na looy sóor, am na looy réservé ci sa bopp ngir sa combat bañ a yàqu. Kon yaa ngi ci combat bi, Zarko. Beneen bi ci topp, bu ngeen ñëwee ci biir làmb ji, yow Zarko boo defee la ngay war a def, ruube say ruube, xaw ma noo koy defee nag ba mu jeex, yow ak Sa Thiès ci biir géew bi, ma doon yow, yow gauche ngay jiital, kee droite. Yow nag nga bàyyi ci xel bu baax, parce que Sa Thiès pied droite Liñ koy gañe ci làmb day bari. Même bu leen daanee sax da ciy xaw a am jafe-jafe. Dem leen ngeen xooliwaat combat yi. Même bu la daanee da ciy am jafe-jafe pied droite. Kon nag peut-être mënaan nga changer pied, xaw ma nag nooy def, mënaan nga changer pied pour tëj xeexu Sa Thiès bi nga xamante bi nii moom lay def ay gauche droite, wala bu koy def da nga koy gis. Zarko, demal nga seetaani combat Sa Thiès ak Boy Niang, toogal ak trois experts ngeen dawal combat bi, mu daw ñetti yoon, ñeenti yoon, dellu si. Man mbër bi ma gën a bañ, mbër bi naan du ma seetaan sama adversaire, xaw ma lu mu ma ne, lijjantiwu ma ko. Mbër boobu cuune la. Sa adversaire boo ko amee da ngeen nekk ay professionnel, nekk comme tubaab yi, dem seetaan ko, xool waa ji A ba Z, xam kii lan la mane, lan mooy fooram, lan mooy faiblesse am, nga jël fort yi, jël faiblesse yi, def ko ci sa bopp pour mën a gagner combat bi. Demal nga seetaani combat ma Boy Niang 11 mars 2018, nga xool combat bi. Tey lenn ñaar mën naa am. Zarko mën ngaa attaquer, mais mën ngaa recevoir ci combat bii ci kaw ñu wax ak yow. Sa Thiès bu mébee di ñëw, benn recul nga war a def. Gis ko bu dóoree gauche droite, benn recul nga war a def, ñam benn crochet gauche ba pare di esquiver. Bu dóoraatee gauche droite nga daw songi, bu baaxul nga génnaat ñamaat crochet ci kaw. Dèjà kon mi ngi lay dóor ay gauche droite. Gauche droite yi bu dee benn mooy dal dina baax, waaye bu ñaari dalee day yàq sa làmb. Waaye bu dee benn moo dal nga dajeeg moom benn crochet bu dal temps day wàññi ci moom. Buy ñëwaat day xolu, mën ngaa riñaani daw song. Song bi bu baaxul nga génnaat dóor. Bu fekkee ne song ba baax na nag nga aw da jàpp ca devanture ba jéem a wure bëre, parce que Zarko bërekat nga. Man seetaan naa la mbapat, bërekat dëgg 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 nga. Kon Sa Thiès il fallait que nga jëlloo ko coup bu mu yaakaarut ba yàq làmbam. Bu ko defee nga boole ko supporter yi, doog a ñëw wureeg moom ci bëre ba pare xañ ko ngemb, parce que moom nag capable na de. Saa bu amee ngemb day bëre de, saa bu amee ngemb day bëre, bu jekkee day bëre, bu jekkatee day bëre. Kon sa waay combat bi combat bu mën a neex la, mais combat bu mën a gaaw la, parce que gisuma ne combat bu yeex la mukk, gisuma ko benn yoon. Bu gaawee moom, bu yeexee moom dina ma bett lool. Buñ bëree 5 minutes dina ma bett. Làmb nag nu ne lay demee, lu ne mën naa am, waaye xam naa ne combat bii round d'observation mën naa nekk ay seconde, waaye saa bu ñu dajee ci bëre am njaay joxul jóob xeex day jeex facilement, ay 2 minutes séntu ko, ay 1 minute 30. Mais combat bi ki ciy daanu day daanu ba pare jàpp gémmiñam wala mu dar boppam rëccu. Li tax muy rëccu mooy combat bi day gaaw te da koy bett, parce que ñoom ñaar ay attaquant lañ, ñoom ñaar duñ ay défensif. Moo tax ma ne combat bi day gaaw. Léegi nag Zarko kon loolu nga war a def. Beneen bi ci topp, xam nga bii recul bi laa la wax. Beneen bi ci topp, arbitre bi sifflé na, nga njëkkantu Sa Thiès comme ni nga def Gris Bordeaux. Dafa yeex nag. Bu arbitre sifflé nga jege Sa Thiès, combat rapproché, arbitre sifflé rek nga daaj ko arrêt rek daw song. Te booy song bul ko song ci tànk, parce que daa mën ay tànk. Boo ko songu ci tànk ba tënk tànk yi doo ko daan, waaye boo ko songee ci tànk mu xaw a am fu senn tuuti, dina la rappel quatre appuis wala mu wër la ndomb. Kon nag yaakaar naa ne da ngay dóor daw sol jàpp. Boo jàppee ngeen wure ci bëre, nga def sa affaire ceddo yooyu, jéem a padd, jéem a caxabal, jéem a plaqué, parce que Zarko aussi tamit bul fàtte ne def na lutte gréco-romaine aussi tamit, mën na def ay genre demi flexion yooyu noonu bët. Moo tax combat bi weccoo bu neex ngay gis. Wallahi combat bu neex la, combat bu neex a neex a neex mooy Zarko Sa Thiès. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, fu waay nekk rek. Ku ci mel ni Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ku ci mel ni suma waa ji Galzo 94, ziar naa la. Xam naa ne lekkatoo naanatoo, yaa ngi waajal combat bi. Yow Sa Thiès ak Balla bu ñuy bëree dañuy mel ni yow ñu bokkal ndey ak baay nga ñooy bëree, waaye nag da nga leen a bëgg, da nga leen a bëgg. Macha Allah, noonu la demee. Xam naa ne instant yaa ngi ci lu ne, mais loolu mooy làmb. Serigne Dour ceddo bi, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Seydina Omar góor gi ci ruq bi alam daar waalo, maa ngi lay siyaar gaa yëpp. Aliou borom Ramdan Couture, sama ñaw nag xanaa dinaa ko gis, comme ñawloo ma ci korite gi, ñawloo ma ci tabaski bi, sama waa ji. Kanji Production, le porte parole du CNG, sama waa ji, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Gaa yi, nuyu naa ñëpp. Dina am beneen interview bu may defaat bu combat bi desee 2 jours wala 3 jours pour combat préliminaire yi, parce que combat préliminaire yi man laa gën a gis que grand combat bi. Mbokk yi, noonu la demee. Di leen wax ne leen ñaabu ndaw, incha Allahu rabbi, ak ama neex, gars yi bu leen ko fàtte. Dafa nekk combat boo xamante bi nii dimanche ba ca topp ñoom ñaar ñooy bëre. Ma jéem leen a jox open press su ñaabu ndaw, incha Allahu rabbi. Di leen wax ne leen gars yi, billet yi tamit incha Allah dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Open press su ñaabu ndaw, bu ma juumut gisoon naa ko fii. Di leen wax ne leen combat bu neex a ngoo. Gis ngeen keroog seen signature ba aussi tamit, ñoom ñaar ni ñu xas-xasloo ak ni ñu def, macha Allah, beneen affaire la. Mais yee ay waay, Alaaji Fadam de Fadam jaaxal na ma. Fadam Modou Mbaye ni mu nekkee sa waay, Sa Thiès di ko bëmax, nga taxaw mën a nekk adversaire u Sa Thiès, dugg ci diggante bi. Yow bu la Sa Thiès bu ma xee doo buuse met.
Mais xam nga Modou Mbaye moom dafa tuuti, moo mën a yem. Ah Fadam, Fadam, lii ñaaw na, lii ñaaw na gars yi. Open press su Ñaa bu Ndaw mi ngi nekk le 24 juin, incha Allahu rabbi, fële ca stade Ndiarème. Gars yi, ñu bàyyi ci xel. Ama neex aussi tamit bosom bu ma jumul mardi la wala mercredi, gisaguma affiche bi. Combat boobu dinañ ci gën a liggéeyaat bu baax a baax a baax. Mais Alaaji Fadam, yow mbëri surtout ñu la ëpp ñu la te ëpp ñu la doole te dàq ñu la bëre, parce que man xam naa la ku mën a bëre nga. Mais nag Sa Thiès bi mu bëmaxee Modou Mbaye benn yoon, duggal ci diggante bi. Sa Thiès bu la bëmaxee doo buuse met. Xanaa lii war nga ko mënal Modou. Ay Alaaji Fadam ak buur, yéen chaque jour yàlla na seytaane xeeb dolli, chaque jour jàmm fu mu xëyul bu mu fa gont, te saa bu musiba ñëwee ngeen isolé wu. Lii ba jàmm la. Mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Macha Allah, démb sa sañse rafet na torop, Alaaji Fadam. Buur géwél ak Sa Thiès tamit gis ngeen ni mu demee. Mais yooyu yëpp xabtalu làmb yi en tout cas doy na waar daal, parce que saa boo waxee ñu yóbbu say wax. Ñun nag ragaluñu li ñu wax, ñun moom ñu ngi nii du ñu tooñ kenn, waaye aussi tamit saa ku ñu tooñ tamit ñu ngi sa kaw. Affaire yi moom sa waay fii amul loolu, ay mënta weesu bàyyi dee na sàq ma lakk na ñu jeex tag. Gars yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.